Jërëjëf mbokki réew, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy lañ seet si tey, borom finance waaye général. Waaye Sëñ Mansour daal la mu waxoon, yaakaar naa wax ji firiku na. Sañsekat day ñeme tàngoor, waaye sëñ bi sañseeti nga, macha Allah. Gis nañ ci kaw ba ci suuf, lépp moo nice, lépp moo jaar yoon. Mais ragal naa say wax, tiit naa ci say wax. Dafa am wax joo fi waxoon jamono jee ca gannaaw, jëmale ko ci mbirum coup d'état. Tey gis nañ la xew Guinée, muy président Alpha Condé mi ñu coup d'état. Sëñ Cissé, man ragal naa say wax, mais laata loolu dama lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a nuyoog askan wi seetaan ci MPROD TV.
Bismillahi rahmaani rahim. La xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Bokki Sénégal, bokki àdduna, fu waaye mën a nekk, koo mën a doon, jàppal ne jox naa la suma loxo xol di la nuyoo nuyoo ba gën a sakkan, gën a yell, muy baatub asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sang bi alaaji dégg.
Sëñ bi, tey ma bëgg ñu njëkkee waxtaan wi, danañ wax nag ci li xew ci dëkk bi, parce que gis nañ ay saaga yu jëm ci internet bi jëmee ci diggante kii di Queen Biz ak ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Diagne. Waaye laata loolu, sëñ bi, dafa am wax joo fi waxoon ca gannaaw, jëmee ko ci mbirum coup d'état ak li war a xew ci dëkki Afrique yi. Ñu dox tey ba gis mbir mu garaaw tàbbi ci suñuy dëkkandoo, muy waa Guinée, président Alpha Condé ñu coup d'état ko. Am na wax joo waxoon tamit jëmee ko ci lu mel ne état Sénégal ak ñenn ci ministres yi, am ñaax yoo leen ñaaxoon. Loolu laa bëgg nga dellusiwaat ci, dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg waxtaan wi ak li waral dëgg-dëgg mbir mi.
Alaaji dégg, damay santaat Yàlla, julliwaat ci sang-sang yi muy Seyduna Muhammad, ndax fan yi danoo neexoon ci liggéey yu métte métte ci wàllum kurus, ba Yàlla def na ne boo déggee baat bi sax xam ne lii du baatu Serigne Cissé normal. Waaye sénégalais yi, Yàlla dafa def ne buñ lay bàyyi xel ci say wax, man wax naa ne mën naa xa bokk ak gaa yi fu ñuy génn, waaye bokkuñu la ñuy yëg, bokkuñu la ñuy wax, bokkuñu it la ñuy liggéey. Man Yàlla daa def man Serigne Cissé mu Serigne Babacar ma toog fii ci sama bureau, ndax man sama bureau fii la. Mooy sama bureau. Cheikhul Khalifa. Bureau baa ngi nii, saal yi bari nañ ci kër gi lool, waaye bii laa ci tàmm. Fi Babacar Sy ne nekk ci sama ginnaaw, ndax damay faral di wax ne bu sa loxo jotewul, da ngay ànd ak ka loxoom jote mu lay jotaleel. Ndax fan yi am na lu xew ci président Macky Sall la, muy xaritam, soppeem Alioune Badara Cissé. Yàlla def mu wàcc liggéey fan yi te pegg pale, tàkk-tàkk ba fa xew, gis ngeen ko. Loolu nag lépp xam ngeen fu mu jëmoon, ca président Macky Sall ja. Ndax dégg ngeen fii ma sant ne maa ngi sant Marème Faye Sall, di santit président Macky Sall jëkkëram. Sëñ Blaat nag waxoon na ne baatub jërëjëf gàtt na, waaye ku jëfut doo ko dégg. Sëñ Blaat nee na baatub jërëjëf wala merci ci tubaab gàtt na, waaye ku jëfut de doo ko dégg. Gis nga loolee, immeuble boobee day lakk, xam nga fu mu jëmoon? Directement palais. Waaye booy ànd, àndal ak borom kun. Man dama di borom kun, duma borom kënu, borom kun laa.
Ku la mën kënu.
Kënu baa nga fay ne di soqi. Baatub kënu moo gën a gudd kun, benn la. Man baa nga làmb kënu, man kun laay làmbu. Yëf ya bu dee dañ ko jëlee direct ci Medoune Diouf, ma dévier ko, du dem ci Medoune, feneen lay jëm, waaye moom du jëm ci Medoune. Ma ne leen na ngeen ma moytul kuy noonoo. Lii may wax nag du waxi politicien, waxi lu ma Yàlla xamal la. Wax jam ma xamal nag moom laa ñëw ak yéen ne moytu leen ma di ma noon noonoo duhut ku ne lañ koy def. Président Macky Sall la ku ko noonoo man ngaa dem ci lu la gënalut. Alpha Condé lii dal ko tey, ku xool Alpha Condé nam daan toogee ak tey image yi mu xëy toogee, nga xam ne Yàllaay borom jaam ñi. Noonoo ku la noonoo wut wóorut. Te Alpha Condé lii dal ko, dama leen di lancer appel ne noonoo waaju baax wóorut.
Alpha ku mu noonoon?
Président Macky Sall la. Dem na ba ci jamonoy woote ngir ak noonoo, mu ne Guinéen yi nekk Sénégal buñ fi woote. Loolu nit Sëriñ Abdou nag Al Amin waxoon ne na waxtaani bëgguma ñu corxo corxoo ko.
Ndax man dama nekk ci benn liggéey boo xam ne pareegul, waaye bu la jaam ñi yaakaaree faaw ngay génn di wax ak ñoom. Sëriñ Abdou nee na Alaaji Mbedun, nit dina la bañ a bañ ba booy fecc ci ndox mu ne la yaa ngi may pëndal. Nit dina la bañ ba nga nekk ci ndox mu ne la yaa ngi may puuseeral. Waxi sëriñ Abdou Aziz Al Amin la, du ma leen wax waxi gune, waxi mag laa leen waxi, waxi kilifa. Waaye li wét te wóor mooy ne gouvernement wu Macky Sall ak staff bi, lu ñu yokk ci seen bopp ci mystique doyut. Ndax li ma seen muy raam di ñag-ñagi, ndax defente feeñ na ca, te am na lu gaa yi visé. Looloo ma tax a génn di ci wax Alaaji dégg ma falaa sala ci Alpha Condé. Ginnaaw bi ma la waxee ne gouvernement africain yi dana am lu ci xew, te wax ja Yàlla indi na ko tey, du ma ko bàkkoo, waaye damay santaat Yàlla, gën a góorgóorlu ci samay wàllu lawraat. Alaaji dégg, lii mooy yëfi.
Mais président Macky Sall tamit ci wàllum ñaan, waaye ci wàllum kaaraange, ci wàllum fi nga xamante ni fii la jamono toll. Président jamono ji boo ko doon digal, lan nga jàpp ne moom la war a jëfandikoo? Mooy kurus wala dafa war a sangatuwaat wala sarax? Parce que tamit xeex bi bëri na, bëri na, bëri na jëm ci ñi nga xamante ni ñooy njiitu réew, surtout jamono ji.
Waa xam nga, président Macky Sall la ma koy digal du naan du ma toog àdduna di ma ba xel ak fi sama dayo toll, ma naan président na génne lii. Xam na fi nit ñi di jaar ba jot ma, moom xam na ko. Ñeneen ña nekk bitim réew ak ñi nekk Sénégal fii, nit ñi def ba jot Serigne Cissé, président Macky Sall xam na ko. Man Alaaji dégg, ni ma borom bi def daf maa neex. Man Alaaji Cissé, ni ma borom bi def ci sañ-sañ, ci xam-xam, ci wilaaya, ci cër, ci daraja, sante naa ko borom bi ma ko def.
Alhamdulilah.
Cant ga nag la tax mu ne man duma bàkku, waaye dama ne la président Macky Sall, ni waa réew mi xamee nañuy def ba xam kër Serigne Cissé, xam nañuy def ba jot ko, xam na ko. La ma koy def na deferaat toogaayam te gën a wut ay ñaan ci jëmmam ak i njabootam, ndax tàkk-tàkk bii jëm ca jëm dal ci immeuble bi ci palais, ci moom la jëmoon. Waaye man ku ma defal dara dinaa la wan benn suur buy benn suur it ma wan la sama bopp.
Sëñ bi, sa digganteeg seet tamit bëgg naa ñu taxaw ci wax ci, parce que sëñ Cissé, man des fois damay tiit, da ngay wax dara même pas une semaine wala un mois ñu dox ba daje ci loola, ñëpp gisandoo ko. Sénégalais diaspora bi ñu bëri dañ naan la sëñ Cissé dafa mën a seet, li ko Yàlla wan ci wàllum seet jafe na sëriñ bu ko Yàlla wan. Sëñ bi, bëggoon naa wax xam tey nag nga wax ñu lan ngay seete daal, lan ngay seete, parce que mbir mi tamit ni muy leeree ëpp na.
Man rus naa toog naan seet comme que ñii nii may gis dañuy génn naan seet. Man du nekkuma ci ay seet. Xam nga Basira.
Basira.
Man da nga ma naan allo téléphone. Serigne Cissé mu sëñ Babacar. Ma naan la biig temps ak temps nekkee woon nga ko. Waaye boo bëggee def temps ak temps, defal temps, bàyyil temps. Man nekkuma ci seet.
Ci temps.
Waaw, xam nga dégg moom, xam naa ne yaa ngi def ak man émission, waaye dag maa bëgg. Ndax man sëñ Mansour a ma yar. Borom daara jee fëgg sama bopp bi ne ma dana nu toll jamono joo xam ne fii ci Sénégal ku jaaxle dana la woo. Ba mbir ma jotee, ku jaaxle ci réew mii danga ma woo. Bu réew mi jaaxle ba jaaxle, man maay kiy dalal xel yi, man Alaaji Cissé mu sëñ Babacar.
Nga dem ko sangoo sama gàllaaj, ku la liggéey faatu. Yooyu ñuy wax ñu naan yàq nit ak sànni nit kortu, sama gàllaaj képp ku mas a toq.
Maa xam nga ne tey ci tey li may wax ci président Macky Sall, wax bu ma bëggoon a fal Sonko ci réew mi tey ma fal ko, ci nagu weex laa koy fal. Billaahi la si laa ilaha illa huwa. Li may wax ci président Macky Sall, Sonko li muy nekk pouvoir ñu naan mën na doon président wala mënul ko, bu ma ko bëggoon a fal tey ma fal ko ci réew mi, te ci nagu weex laa koy fal, te fa ma koy falee mu ngi ca sóoratu Alximraan.
Alximraan.
Ca Alximraan, ci nag bu weex, te la ma koy falee ca tànku càmmooyu nag balaa ko soxlaa. Bu ma bëggoon a fal Sonko tey ma fal ko ci réew mi. Ku ma bëgg a daaneel daaneel la, bàkkuwuma nag, waaye Yàlla jox na ma xam-xam. Tey ci tey li ma naan jaajëf gàtt na, waaye ku jëfu doo ko dégg. Tey ci tey li may wax ci président Macky Sall la, li muy rëy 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 rëy, bu ma bëggoon a fal kenn ci pouvoir bi, barke yonentu Yàlla Muhammad, ma fal la ci nag wu weex, te la ma lay falee mu ngi ci suuratu Al-Imran.
Alxuraan bawul dara.
Déedéet. Tey ci tey Alaaji dégg, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy ak koo mën a doon, Koo mën a doon toog nga fii, ma ne la da nga dee gis nit romb la biir ba di jay jay, nga ne ko ginaar yi jàpp na ko, soxna saa ngi koy toppatoo, fekk ay noob kese ne ci biir ba.
Lan mooy noob?
Lan mooy noob? Jërëjëf. Noob bi ci gën a bon nag mooy bi ngay jox sa jëkkër na ko mu lekk ko. Góor ñu bëree ngi dee, ñu naan malaise leen daane, fekk nooba leen rey ñu dee. Nit war nga protéger wu sa bopp ba lu ñëw day nekk antivirus ci yow, ni téléphone bi ni nga ko yoree ba virus bu bëggoon a wàcc du dugg jëmmi doomu aadama, noonu lañ ko war a ñagee. Lan mooy noob? Noob am na. Tey ci tey mën nga def talsam boo xam ne tey ci tey da nga bëgg Alaaji Mbéri Diouf nangul la, topp la ci xul wallaahu ahad la ñuy dagg xaatim. Buñ ko daggee xaatim, saat ga ca biir samadu googee am na la ñu fay def. Buñ ko ca defee, yow mii ci sa bopp loo defati sa jëkkër mën na ko. Waaye noob dafa am, waaye topp nit di ko noob, ñu bëree ngi dee, lii leen rey, Alaaji dégg.
Sëñ bi, fii faa ma joxe fii numéro téléphone bi, ndax yaakaar naa fi ñu toll nii bokk na ci li gën a soxal sénégalais gars yi, seen yaram tàng na. Faaw ñu jël numéro bi: 77 035 66 64 wala 77 297 69 51 wala 78 018 55 65. Yii mooy numéro téléphone sëñ Cissé borom vidange. Boo ci wootee rek, incha Allah, Yàlla bu dogalee nga jot ko rek, say aaju faju. Sëñ bi, ba tey nopp, mais am na lu.
Wàllu seet, dañuy wax xel mu nu joom. Bi ñu waxee xel mu nu joom, wax istixaara. Bi ñu waxee istixaara, indi téere bu ñuy wax sayer ja. Bi ñu indee sayer ja, indil la suuf, indil la ram la. Ram la nag sunu magu pël ñee ko daan def. Yii di ay xeetu seet, Serigne Cissé yooyu yëpp nangu na ne am na, waaye loolu yëpp dama ko dàq. Man Yàlla basiira la ma jox, ndax sëñ Mansour a fëgg sama bopp. Man da nga may woo, ma xam sa biir, xam sa biti, rafetal seet ga lool nag, ndax luy tasuk bokk duma ko dugal ci ak seet. Man sëñ Cissé mu sëñ Babacar, ndax sama wilaaya passé na foofu. Waaye lan mooy ne yow da ngay seet ni nga ko sentir rek waxee ko noonu. Non, non, non. Nit ki da nga dee gis li ma la wax ni romb la di jay jay, nga ne diw dee ay ginaar, fekk noo bi kese ne ca biir ba. Te nit dafa war a protéger jëmmam ba ni virus ni ngay protéger sa téléphone ba virus du ci wàcc, nit noonu la war a protéger jëmmam. Ndax réew mi kañaan gi bari na, jalousie gi bari na, yàqante gi bari na. Da nga dee toog ak nit ngeen reerandoo, añandoo, te bu sañoon tey tey nga dee. Bu sañoon tey tey nga dee. Moo tax amal antivirus boo xam ne ku la ne tell dana mel ni miir la dóor loxoom. Nit da ngay ñeg sa bopp, te ñeg sa bopp bokk na ci ak jaamu Yàlla. Bëgg sa bopp bokk na ci ak jaamu Yàlla, fonk sa bopp nag bokk na ci ak jaamu Yàlla. Waaye nit ñi da ngay caaxaane sa bopp bañ rey la ci maadi foro. Nit da ngay fonk sa bopp. Fonk sa bopp nag mooy na nga nangoo ñaan lu nangoo saraxe te di wax lu sa yoon nekk. Boo ko defee Yàlla sagal la ak laa ji dégg.
Sëñ bi, kenn ci sénégalais yi nga xamante ni international footballeur la, mooy Mbaye Diagne. Nekkoon ca dëkk bi ñuy wax Turquie di fa football. Ñu gis ne sélection mujj bi kenn woowu ko. Sélection mujj bi convoqué wuñ ko. Bokk na ci ñenn ñi liñ jàpp mooy jaxasoo gi mu jaxasoo ak Queen Biz. Dama gis ne Queen Biz léeg-léeg bu taxaw ak jour rek, gars yi dañuy diingat jour boobu. Ci moom la wala ci jour bi la wala sénégalais ñoo mën a critiquer?
Duma ci tudd tur, waaye sañ na jàngale. Duma ci tudd tur, waaye sañ na jàngale. Xam nga damay faral di wax ne ko Alaaji Medoune mu ne naam, ma ne ko sa site bii di MPROD, lu fi waay di wax na doon responsabilité yoo xam ne da koy jël, yow it nga jël ko. Muy lan? Mooy ne nekk nga koo xam ne surtout kilifa nga. Kon am na ci yenn wax yoo xam ne bul nangu ku ko fi waxee. Waaye boo nekkee nit ku nu xam, nga nekk royukaay, waruñ laa dégg ci jëfi joo xam ne ku ko dégg ne acam. Boo nekkee koo xam ne yow drapeau Sénégal, foo dem moom nga fa demal, foo toog moom nga fa toogal, looy jëf lu ne war nga fexe bu ko say soppe ba déggee kontaan, bu ko say noon déggee rus. Lii laa xam ci nit ku mag. Booy nit ku mag, na nga jëf-jëf joo xam ne bu ko say soppe déggee danañu kontaan, bu ko say noon déggee danañu rus. Waaye jëf-jëf joo xam ne say soppe danañu rus, say noon kontaan, képp kuy kilifa war nga koo moytu. Képp kuy kilifa war nga moytu loolu. Te nit ñi dañoo bëgg di foxe seen bopp. Te ab kilifa du saaga. Kilifa du saaga. Kilifa lañ koy nawee mooy jëf ju baax, jëf ju rafet, lu mu fekk ci lu ñaaw fexe mu rafet. Waaye kilifa goo xam ne lépp lu ñaaw bu ñu demee fekk la ca, sa baatu kilifa wérut.
Lan moo gën a gaaw ci wàllum wërsëg ci jamono ji fi jamono ji toll? Boo bëggee dimbali nit, sëñ Cissé, xool nit ne kii dama bëgg samp ko ëllëg mu nekk milliardaire wala millionnaire wala mu jóge ci ay jafe-jafe, fan nga jàpp ne moo gën a gaaw?
La ca gën a gaaw mooy yow mii ñaanlu, fexeel ba xam yow lan mooy sa sarax.
Fexeel ba xam yow yaay kan. Fexeel ba xam lan la say rawxaan nangu. Fexeel ba xam lan la say rawxaan bañ. Boo xamee yii ñett ma wax la, foo bëgg a yegg da nga fa yegg, waaye boo ko xamul, waxuma ne doo fa yegg, waaye du gaaw. Man sëñ Cissé maa la ko wax.
Jaaro bi lëmbe na dëkk bi, jaaro bi toj na dëkk bi. Nga ne ma jaaro bi bi ma ci yor, nit ki mën nga yor ay millions ñëw ba ci man te duma la ko jox. Jaaro bi ndimbal ak tawféex rek kay tax ma jox la ko. Jaaro bi secret ci nekk ak jaaro bi njariñ li mu am.
Jaaro bi kër maam Khalifa la bayee ko. Kër maam Khalifa Niass la bayee ko. Am na jëmm yoo xam ne bu ñu yoroon jaaro bii Serigne Cissé yor, danañu tojum réew. Ndax jaaro bi boo ko xasee yor ci sab dund, sab dund, li ñuy wax ñàkk moom tàggoo nga ak moom. Jaaro bii ma takk nag laa la wax, ñaar lañ te ñaari benn bu ne bokkut ak sa morom. Boo ko xasee yor, li ñuy wax ñàkk tàggoo nga ak moom ci sa àdduna, li ñuy wax wàllu noon noon kii ci man. Ku la noonoo tëdd ci suuf si. Nit bu la noonoo nga yor sama jaaro ci place mu noonoo la, mooy nga xam ko, mooy nga ñàkk koo xam, day xëy ñu démissionné ca place ba. Jaaro bi boo ko yoree, bu doon ne da nga doon wut ay mbir, moo xam jabar la, moo xam wërsëgu tëju la, moo xam lu mu mën a doon, boo ko yoree Yàlla taxal say mbir. Da nga bëgg jëkkër, amula jëkkër, góor góoroo mu du wax ak yow, fexeel ba am jaarub Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar bi bayee ko ca lew na ñaseen. Boo ko takkee sus say maas ni biddiw yi di tiimee doomu aadama, yow ma ko yor ca gox ba da nga mel noonu. Maay général bi di.
Général bi nga ne ma këyit sequma ak nit lu ma koy joxe gàllaaj nang ko dina jàppam dina am këyit far force la.
Këyit bu doon ne Yàlla bëgg na ma ne bu la neexee bu la naqaree ma wax ko, waaye Yàlla bëggut ko. Këyit dama ci am sañ-sañ, am ci cër. Day dëgër. Ngay déposé muy të. Saa suñ la joxee rendez-vous pousse ko. Ah, nga am sa avocat bu demee ñu naan ko nii la ak naa la. Avocat ba mag baa ngi nii, Sëriñ Cissé mu Sëriñ Babacar Sy. Ki fa sëñ Mansour borom daara ji fëgg boppam. Mu yor prise am. Ndigalu prise mu amee ko ci sëñ Mansour taalibe Maam Malick Sy bi. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar. Alaaji dégg man bokku maag sëriñ si. Wax jii may wax dama ciy sóor Tiwaawan. Dama ciy sóor Tuubaa. Dama ciy sóor Laayen. Ndax barki démb dama dajeeg benn setu Limaamu Laay, mu ne ma: "Sëriñ bi, sa émission bi nga mujj a def dama ko doon seetaan sama àdduna, foogu moo ne danaa dox ba dajeeg yow." Kon est-ce que man erreur war na ma? Est-ce que waxee naf su bakkan war na ma? Est-ce que waxee lu tax Sénégalais yi di ma woo, est-ce que war na ma? Kon li ma war mooy ne fexe di teg sama tànk ci loo xam ne day tegu ci yoon. Man moo tax du sëriñ sépp laa mën a def ak. Am na sëriñ soo xam ne danañuy takk seen xaalis ak lépp bëgg a jëflanteeg man, duñ jëflanteeg man ay sëriñ. Barki démb wax naa fii di wax ba ne animateurs yi di wax ba tàngal seen, waaye gis nga ñun sëriñ si ku ñu yab ñun ñoo ko maye. Lan mooy sëriñ yor ne xam-xam bu wér la yor, dafa yor xaqiqa, yor turu Yàlla, yor baatin, di woo nit ci biir këram naan ko: "Kaay waxal ma lii, ma jox la lii." Nu sëriñ mën a waxee lii? Ñëw ci kër toog naan ko: "Waxal na ko jinne jaa ngi nii, yaa ngi koy gis, waxal na ko maa def lii." Te yow la ngay wax, yow mi ko wax yaa njëkk a xam ne li nga wax du dëgg. Te nga ne sëriñ nga, ah, di jël fexe di wut nit ki, yow di fexe wut noo koy manipuler, di jël say téléphone naan da ngay enregistré wala da ngay wut lenn lenn le. Ku am cër ci Yàlla doo ko def. Te nit kuy bañ tooñ na nga moytu sa nawle di la woo ngay ko yëkkati di ko enregistré. Yow nga ne ko li ma yéene sama bopp laa la yéene, ngeen woowante téléphone, nga jël sa téléphone di ko enregistré, rafetul. Gis nga nit bu dee yow sa xol bi da nga ne ihdina siraatal mustaqima kese nga ci nekkee, looy jëf dafa war a rafet. Man duma ànd ak nit wax ci kaw wax ci suuf. Li ma lay wax ci kaw moom laa lay wax ci suuf. Sëriñ si nanu bëggante, nanu jàppante te bàyyi ñi ñuy jël di ko dugal ci seen biir. Gis nga nit dafa am waxi biir, am waxi biti. Waxi biir nag ku ko yëkkati ci biti, loo dégg yaa ko teg sa bopp. Man Serigne Cissé, comme que nag maay général bi, maay jubbanti waa penc mi, te mënumaa jël ku ne ma wax la, fii laa leen koy jubbantee.
Ci télévision bi.
Fii sama télé bi Mprod.
Sama site bi MPROD. Ndax wax naa leen bërki démb ne Medoune Diouf, man sëñ Cissé mu sëñ Babacar, ku koy laal man lii laa yor. Gis nga ni may wàccee per yi, nii may wàccee per yi, noonu laa lay wàccee. Man par benn baat si laay wàcce jàmbaar.
Benn baat.
Alaaji dégg, tey ci tey noon pire nga am ko alaaji dégg, ma jox la saafara boo xam ne saa su ne boo julee tàkkusaan ngay jàppoo saafara bi, bu noon ba wàcc lu ci sa raxasoo ma naan ko.
La ilaha illallah.
Billaahi la si laa ilaha illa huwa.
Allahu akbar.
Yaa gis alaaji dégg daaj bañ ko. Ma jox la saafara boo xam ne chaque jour boo julee tàkkusaan ngay jàpp sa saafara ba ku la bañoon day dee. Waaye lan mooy ne yow nga ne xam-xam nga yor, woo journaliste ci sa kër ga naan ko waxal na ko biig maag jinne ñoo fanaan fii te fanaan woo jinne fanaan woo mbott. Lan mooy caaxaan yooyu?
Ak faj nit naan Boo xam ne wér nga ak yooyu.
Pour lan? Yooyu yëfi man yooyu sax alaaj dégg du ma sama fu ca yooya. Waaye nit di ngay gëm sa bopp. Man li ma gëm personnellement, man Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy, la may jox alal ci man la ne. Ndax sama baay ma jur, yóbbu ma ma jàngi, yóbbu ma ma sàkku ji xam-xam ba xam-xam nekk ci sama jëmm, kan dépendre ma ci kenn ne kay doxal samay mbir ca moom la ne. Serigne da ngay gëm sa bopp, xam ki nga doon, seet ñi nga war a ànd ak. Serigne duhul ku la woo nekkaa ñu ànd nga ànd ak moom. Ndax gars yi dañuy ànd ak yow tey woote ci suuf di la weer, woote ci suuf naan lii la may defal te defalu la ko dara. Da nga ànd moom ngir wàcc laay karim. Nit booy ànd la borom lax dëru yi waxoon laa gëm, booy bañ nit ki bañ ko ngir yàlla ah, booy bëgg nit ki bëgg ko ngir yàlla ah. Bu yooyu manto am na nga ko na ngay effacé wu. Man alaaji dégg te xol bu laab bi ma yàlla jox ma sante ko borom bi, du ma ànd ak nit ci ñàkk ngëm-ngëm. Damay ànd ak nit ci gëm, ànd ak nit ci sago, ànd ak nit ci bëgg-bëgg. Waaye bu yii mën a am ñu ànd ci, bu yii manto am dama lay ba. Waaye nit ñi dañuy ànd ak yow ci biir ànd gi ñu ànd ak yow ñuy wër di yàq, wër di wax naka su du noonu, te loolu rafetut. Kuy as gor di ko def na nga ko ba. Waxuma ne kenn koy def, waxuma ne ñaar a koy def, waaye ku ko ciy def na nga ko ba. Nit du yàq nawleem. Nit du yàq nawleem. Di ma kalaame diw lii la ma def, diw lii la ma def, dafa bari. Yàqante gi nan ko teg ci suuf te moytu alaaji dégg.
Sëñ bi, gis nañ waa Akhlou Brick way benn son, son bi def na buzz mais andi na ay problème.
Malakul mawti.
Parce que mawti, est-ce que xam nga ki koy jël? Am na ay boy yu cool, boy yu bew ak boy yu yaru. Mawti dafa mel ne ñoom dañ ko bëgg a jox conseil, te ku ne xam ne ne affaire dee, affaire yàlla, waruñ koo boole ci showbiz bi.
Xam nga la Serigne Touba Cheikhul Khadim waxoon ne boo demee ba ya nga xam ne boo ko déggaan jaaxle, moom la ñuy foxee ci digg penc mi. Waaye fi mu toll wëy nañ ba sës ci miir bi, xamatuñ fuñ jëm, ñu dëgmali mawti.
Naan ko ay booy yu ñuul.
Naan ko booy bu xees bi woon ci koñ bii yaa ko jël, waroon ngaa seet ki ngay jël. Yow yàlla ngay wax ak yow moomu. Borom bi ngay joxoñ baaraam naan ko yaa war a def classement bi. Yàlla mi def classement wàcce ruu léegi war a yéegal ruu, nga ne ko baxal booy bi ngay yóbbu. Yow yaay wax loolu yàlla.
Ku gën Seydina Mohamed dem na.
Seydina Mohamed niñ ko jël see, dañoo ñëw ne ko dañ maa yebal ci yow, ñu ne ma yóbbu la wala ma bala fi, waaye bu ma la fi baxee nag sa garaatu yonentu tey lay dëñ.
Allahu akbar.
Bu doon ne ku mel ni Cissé mu ne ko ba ma fi ba ci kanam ndax jongama ji. Bu doon ne ku mel ni Cissé mu ne ko ba ma fi ndax oto yi. Bu doon ne ku mel ni Cissé mu ne ko ba ma fi ndax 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 ndax, waaye yóbbu ma ndax mission ba jeex na. Nga ne ko nag yow mi toog naan ko mawti jël nga booy bu kuul bi ba fi booy bu kuul. Loolu ngay wëy. Yow mooma nag xamal ne mawteen ci sa suufu tànk, yow mi wax wax joja, mawtoon ci sa suufu tànk ñëw na def visite. Visite bi nag am na lu manqué, moo tax mu bala fa. Kon kuy wëy seetal koo wëy, waaye ki ngay wëy moo jaaxal ñépp. Mawti buy ñëw doo ko gis, te guddaayam ñin mënu koo misaal, te buy ñëw du sëgg, te bu ñëwee dina jëf lim jëf, te buy dem kenn du ko gis. Noonu la fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yóbbu ko, noonu la fekkee alaaji Malik, noonu la fekkee limaamullaahi, noonu la fekkee keneen ku ne ba ci góor yàlla yi, noonu la leen fekkee. Yow nga dëgmal di xale bu ndaw topp ci buntub àdduna, li nga mën a wax bari, yow nga dëgmali mawti. Yow nga dëgmali mawti.
Kooku jàkkaarloo moom mawti dana métti de.
Kerek bu la mawti fekkee foofu nga xam ne kii jóg duur kuy ñaan audience. Kii jóg bu jógee, xam nga gars yi dañuy wax naan saxaar bu jógee kaar day korno. Kii nag du korno.
Yëglu du fa am, dem na rek. Ñëw na, dem na. Moom lii mooy mission am. Bu déparé, départu saxaar lay départ. Saxaar bu déparé gaar ba rek ko koy tax a arrêté. Moom bu déparé ba ñëw. Waaye ma pëtëxal la Sëriñ Babacar Mansour, xalifa général de Tidiane, doon joytu bërki démb ci télé yi, gis naa ku ko def. Sëñ Babacar Mansour dafa toog fii ci Tiwaawan ne jaajëfal mboolem xalifa généraux yu nekk ci réew mi, ba ci suñ mbokku chrétien yi, jaajëfal la leen ci doxalin wu rafet. Alaaji Medoune Mouhamed Mbaye bu seen TV, du ma ne kenn Yàlla ngi lay nuyu te gisuma ko, dégguma ko. Waaye Mouhamed, maa ngi ñaan ci dara ju yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barkeeb Sëriñ Babacar Sy, màggaayug alquran, barkeeb Màkka ak Madina, barkeeb Tiwaawan, Mouhamed, Yàlla nga yegg ni aw yoon. Alaaji dégg, laaj ma lu tax ma ñaanal Mouhamed.
Lan moo tax nga ñaanal Mouhamed?
Ndax si réew mi di Sénégal, temps d'antenne dafa seer. Bu doon ne xaalis la, la cay dem dana bari lool. Waaye Mouhamed, dama gis mu def benn émission ba yegg ci la xeetu TikTok, xeetu Twitter, YouTube, Facebook, Instagram, lépp mu jaar ca. Mouhamed def njàngale mu rëy, xale yu bëree ngi dee, ñu naan leen dañ leen a liggéey, te fekk ki borom bi du cuune. Làmmañ, xoolal fi ko borom bi dugal, ñaata porte ngay def sa ko jot? Ñaar. Bañ a nga fa, tuña nga fa. Xam nañ ne bu ne tëll dansé la. Yow nag nga sol loo xam ne say cër day génn, nga jël sànni Twitter wala nga jël sànni ci biir TikTok bi. Sem yi nag fii matul 10 000 wala matul lu mu gën a bëri, xeem nga ko. Comprendre nga? Te yow fekk yaa ngi ci loxo di sëy, signé benn contrat ne Medoune Diouf de moom Yàlla def ne na may nañ ko Jami Gueye. Samay ñaari nit la, ci ñoom laa koy jël kii. Kon kenn amatul droit di bindal Jami naan ko sem kontaan naa. Yow mi kontaan, Yàlla rëbb na la. Jami Gueye mi répondre kontaan naa ja, Yàlla rëbb na ko. Xam nga Jami kan la war a dinkante kontaan fi mu toll? Medoune Diouf. Medoune rek a war a yëg kontaan ak Medoune. Moo war a yëg kontaan ak Jami. Nga kontaan, alquran dafa dàq. Ba leen Yàlla ne bul laal, bul jege, waxul la jab, waxul la ay ñii. Dalaa dàqaloo. Ñaareel ba nga fekkaat fa cat. Li ëpp ci yonent bi nee na li ëpp ci xeet wi, bu dee 100 000 nit la, la ci ëpp tëdd ci biir suuf, li leen rey làmmañ la. Waaye réew mi liggéey lañ gën a ragal. Làmmañ leen rey muy bët cat. Sama sëriñ ba, Sëriñ Babacar Sy, nee na dina topp nit ba ci biir bàmmeel. Nit ñi di jaay seen ngor ngir dërëm. Li maam Abdou daan wax, moytu leen di firi aaya ngir dërëm, moytu leen di wax ngir bëgg-bëgg àdduna. Waaye yow mii nga xam ne da nga dëgmal àdduna, amee sa benn sinap, chaque jour boo xëyee photo bàyyi say awra sànni fa, nga gis xale yoo xam ne dañuy mel noo xam ne tabarkàlla, luñ sol mu jàpp leen, waaye ñu sol yére bu dagg, bàyyi seen yi cër lépp ci biir. Da ngay toog buñ ne xale bii a dee, da nga naan waa kii lu ko war a rey. Dafa asaaloo boppam, dafa asaaloo boppam. Nit ñi nañu fonk seen bopp. Borom bi ni la borom bi bindee, ni mu rafetee, nga jël sa bopp di ko sànni ci internet bi. Pour lan loolu? Alaaji dégg nañu bàyyiwaat xel borom bi. Ñi war a wax bëgg na noo wax, waaye ñemewu noo wax. Ndax li tax ñemewu noo wax, nit dana wax wax ju am njëriñ, ku tekkiwu dara taxaw di la saagay ndey wala di la bindal loo xam ne sëkk ñi yaakaar, ñi la yaakaar buñ ko gisee tiit. Sama sëriñ ba, sëriñ maam Malick bu sëñ Mansour, nee na ma Cissé, ma ne naam, mu ne ma sëriñ bu bëggee taalibe da koy teg ci ihdina siraatal mustaqim, waaye taalibe ba it bu bëggee sëriñ ba daa war a sagal sëriñ ba, wartu wax yi wax joo xam ne ku ko woo ne ko sa taalibe bi li mu wax ñu ne ah cam. Moo tax fu ma déparé ci wax danaa ne Touba de ñu ngi may bàyyi xel, Tiwaawan nag may bàyyi xel, ndax la war sëriñ Muntaxa ca Touba moo ma war man sëriñ Cissé mu sëriñ Babacar. La war sëriñ Babacar Sy Mansour ca Tiwaawan ci digle lu baax tere lu bon moo ma war man sëñ Cissé. Kon bu ma di exemple dama war a tege ci yoon, waaye yàqante gi dafa bari ci réew mi. Départ départ nag ba sës ci miir bi naan mawtu booy bu kuul bi nga jël, mawtu booy bu jongama bi nga jël, bàyyi fi paa bu ñaaw bi. Fan lañ ko teg? Ñun Yàllaa ñu des ci fonto Yàlla. Yàlla kenn du ko nax. Yàlla mi def ne ci coobareem si nga doxee, ci coobareem si nga wéyee, mu may la kàttan nga wéy, nga war a wéy ku ne.
War a wëy yonent bi, war a wëy mag ñu baax ñi, war a nga wëy leneen, nga jàkkaarloo mawti kiy dox mission yi, ki nga xam ne bu déparé bu génnee nit ñi mer, te mer mi mënuñ ci dara, yow nga ne moom ngay wëyal.
Ñu bëri sax nee nañ mawti Adamo la war a jël, nit ñi koy wax nag.
Kan la war a jël?
Adamo.
Adamo man mi nekk fan? Allahu akbar. Ah, Adamo de sunu xarit la. Dee nag kenn du ko yéene kenn, ndax gis nga dee da nga ko dee yéene nit, boo ko ko yéenee ndeke la nga koy yéene dana bokk ci ñuy ko mel ne Adamo. Saaga yi muy def kenn ku ne xam ne ne rafetut. Sama xarit la nag, waaye du tax lu ñaaw am nga yëkkati ko sànni ko ko ne na dee. Dee moom baalut fi kenn, waaye nit du am yéene ju ñaaw sànni ko nit. Waxin wu ñaaw, defin wu ñaaw, boo bokkee ci famille sóoraaleel sa famille. Adama bu ma amee lu ma koy wax dama ko naan mu sóoraalee famille am, waaye mawti waroon naa jël Adamo, loolu duma ko wax, ndax mawti nam war a jël see Adamo noonu la ma war a jël see, noonu la war a jël see keneen ak keneen. Comprendre nga? Waaye Adamo def na lii, dama ne nag ku ci bañit mu wax la, mu wax la la muy wax ñeneen ña. Fexeel jëf-jëf joo xam ne du bokk ak la muy def rek. Boo jëfee jëf joo xam ne amul bunt bu mu duggee ci yow, man ngaa bañ a dégg ca la muy wax. Waaye nag boo jëfee jëf ju tolloo lam ne rek mën na laa mosal ci yëf yi.
Sëñ bi Iran Ndao wax na fi wax joo xamante ni yaakaar naa Sénégal yëpp ngàbboon nañ ko ci. Ba ay jigéen génn sax di ko tuumaal, di profité di wax yenn wax yi, mais wax ji ñëwaat na ci, nee na wàllum jongo bi leeral na ko. Nee na li waral mu jongu ñaari yoon mooy dañ koo daggaloon. Ka ko defaraloon nag bañ na mu yeb ko ëllëg ne maa ko defal nangam, moo tax mu utaal xaalis.
Nga wax ji Alaaji dégg. Bañ ku ma yeb di lool du loolu. Ndax fii kenn xëyut fi mënal sa bopp dara. Dañoo xëy di la dimbale ba nga man, nga man di manal ñeneen. Ndax moom ci biiri waxam wax na ne moo yor daaray Serigne Babacar Sy, di fa fay courant, di fa def lépp. Kon am na ñu fa nekk manuñ, mu ngi leen di manal. Ba mu demee ba moom nekkatu te daara ja, ñeneen a fa di manal ñeneen. Waaye ci cadre fi mu ko damay faral di wax ne kuy jàngalekat dafa am méthode boo war di waxee. Xaj na njàngale la ci jëlee, waaye njàngale ma nam ko indee adab bi moo bariwut. Maanaam wax ji dañ ko woddut. Maanaam lu mel ni ab jong ca sunu village nan koy defee ca àll ba du dara. Yow tout tànk nga, war nan la koo defal, defal nañ la ko, simple na. Waaye yow ci sa bopp boo demee ba ci sa philosophie bopp nga ne kii ëllëg daf may yeb, naa jël sama alali bopp dem feneen ñu defal ma ko. Yow yaa sa xel moo la indil fitna ci sa bopp, sa xel moo la indil problème ci sa bopp. Waaye yow ya nga lañ la defal noona, defal nañ ko fi ñeneen. Nit nag da ngay mënal ñii, ñii mënal ñii, ñii mënal ñële. Waaye ci jongu façon jongin bi Saalum di jongee, saaru rodd rodd lay doon, saaru dagg-dagg, jël lamseer rek ne tes. Lii mooy rodd, mooy jong ca Saalum. Bu dee fii ci Ndakaaru nag, ñoom ñooy jël la ca kaw rek ne ko teppeet, mu metti lool, teppet sànni fële. Xaj na moom ci façon boobu la bëggoon.
Teppet bi la soxla.
Déet, dégg, bul jaay wax ji, bul jaay wax ji moom. Waaye daal man gisuma ci wax ji lu jar di ko détaillé ci pénc. Waaye la ma ko wax, nit ki yow yor nga daaray Serigne Babacar Sy, yaa wax ci sa biiri wax ne maa yor daaray Serigne Babacar Sy, di fay courant, di fay ndox, ña fa nekk mënuñ nga mënal leen. Kon nag yow na nga mënalee ñooña, ñooña noonu la ñuy demee ba mënal ñeneen. Waaye àdduna kenn xëyul rek man.
Sëñ bi, ana looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Li may def mooy di jaajëfal sénégalais yi. Réew mi nag dafa naqaree waxee te neex a dee. Wax jii ngay wax da nga koy wax rek ngir deferuk àdduna, waaye toog ci ruqam di ko am nu mu koy commentaire. Waaye nag Yàlla na nu Yàlla boole di dimbale, Yàlla boole ñi du taxawu, Yàlla boole ñu du sagal. Jëfin wu ñaawi nag nañ ko wàññi, tey soppante, tey bëggante, tey yéene wante lu baax, tey moytu it sëriñ si. Dinaa ci ñëwaat. Sëriñ day gëm boppam, doyloo cër bi ko Yàlla jox, te moytu dangi dangi gi. Dangi dangi boo koy defal sa nawle dana foog ne da nga koo ragal, wala dafa am foog ne dafa am loo fay wut, te Yàlla la booleeg moom nga topp ko. Dangi dangi gu nga nekk ca nag day wër di ko wax.
Mu ngi wër di ko wax de. Mu ngi wër di ko wax. Te danga koy jàpp te Yàlla tax, waaye mu ngi wër di ko wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, déggee li nga xamante ni Serigne Cissé borom Vidange waxtaanee na ko. Yaakaar naa tey yedd na, waaye ñaax na, mais doole na nag. Surtout nag émission boo xoolee ñu ci bëri, li ma ci gën a soxal bokk na ci ñaax gi mu ñaax ñenn ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum lasaar ak wàllum ñaan. Nit day gëm boppam, nit day doy loolu ko Yàlla defal, waaye nit tamit day fexee jàng xam-xam, nit day fexee gëstu. Gis ngeen li xew ci coup d'état bi tamit, leeral yu am solo yi mu ci wax, dëkk bi ni muy doxee, andi na ci ay leeral. Coow yi xewoon ci internet bi mooy mbirum war nañ koo convoqué footballeur bi wala waruñ koo convoqué, leeral yi mu ci leeral. Wàllum ñàkk bi andi na ci ay secret ak li nga xamante ni mooy solution. Sëñ Cissé borom Vidange di jàmbaar, di borom xam-xam, di ko Yàlla dimbali ci wàllum lasaraar waaye wàllum àdduna. Sénégal bëgg ko di ko déglu. Numéro mooy 77 035 66 64, 77 035 66 64, wala nga woote ci yeneen numéro yi moo nekk noonu ci suuf écran bi daw. Serigne Cissé borom Vidange, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah. Mbokk mu ñu doon suivre ci MPROD TV, amal jàmm ak képp koo ko yéene ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.